أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci daaray Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu nangul ñaan yépp te defal nu jàmm. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom bi subhanahu wa taala dolli fanam lool, dolli wéram lool, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam mu yeggale ko ba naal yeneen yeggale, barkeb Cheikhul Xadim. Di jël nuyoo kër gi nag di ko teg ci loxob jëwriñu kër gi, muy jëwriñ Alxaaji Moor Jeng, mu jàllale nu ko ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp fu ñu fi mën a nekk ci mboolem plateforme yi nga xam ne Nuuru Daarayni ma nga fa. Mu mel ni tey la dibéer, ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen jataayu xam-xam. Waaye mel na ni nag am na fu ñu tegoon suñu loxo ci jataay yi ñu mujj def. Mu mel ne day des luñ ca war a yeggale rek, mooy nekk kon suñ jataayu tey bii, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, tawfiix ji suñ borom def ci moom ak yëkkati gi nga xam ne suñu boroom moom moo ko yëkkati ci coobareem subhanahu wa taala, mu def ko moom sëriñ bi ni mu mel. Nga xam ne suñu boroom moom mooy li ñuy wax sañ def, mooy boroom sañ-sañ bi nga xam ne moo sañ a def, moom moo am sañ-sañ bi, moo amee lépp. Def ko nag ni nga xamante ni noonu la mel, def ko muy jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam di ab liggéeykatam. Loolu di lu wér. Nekk itam jaamu bu Yàlla boo xam ne mboolem jaami borom bi subhanahu wa taala yépp, ñi nga xamante ne ñépp seen mbir ci suñu borom bi subhanahu wa taala la aju, ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf ji nga xam ne jëfal na ko lislaam ak yëkkati nga xam ne yëkkati na ko lislaam ginnaaw fi yonente bi alayhi salaam bàyyee ko, mel na ne bëriwu ci moroom, ndem am na ci. Kon loolu rek day firndeel waajal gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala waajal na ko, ak itam yëkkati nga xam ne suñu borom yëkkati na ko ci suñu borom lu ko neex rek lay def. Waaye léeg-léeg nga gis itam ci biir loolu ñu mën a taxaw di opposé wu, mën a taxaw di weddi wala di diingat. Yaakaar naa loolu am na lu bari lu ma ci développé woon ci jataay bi ñu génn. Ñooñu nag xëy na dañoo ñàkk li ñuy wax tawfiix la ñu ñàkk, wala ñàkk xam Yàlla ci coobareem, nga xam ne Yàlla lu ko neex mën na ko def te dara du ko ci fekk. Bu fekkente ne da ngaa bëgg wutale Yàlla ci ne nit ñëpp ñooy am, wala kenn mënta féete kaw kenn, wala kenn warta topp kenn, wala kenn warta yëkkati kenn ci kanamu doomu aadama yi, kon yow dafa mel ne da ngaa desee dégg suñu borom bi subhanahu wa taala, da ngaa desee xam kan mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax moom ci boppam sax moo yëkkati jaam ñëpp, jox leen martaba, gënale leen ci mboolem lépp lu mu bind. Ba noppi nag ci biir ñoom jaam ñooñu, ñoom doomu aadama yi, doomu aadama yooyu ci biir lim bind lépp mu gënal ci doomu aadama, waaye ci biir doomu aadama yooyu tamit mu tànn ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy mu nekk xayrul alamin, def ko mu nekk xayrul wala, nga xamante ni moo gën ci mboolem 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 li mu bind, te moo ne ci biir doomu aadama yi la ko tànne. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkul jëf la joo xam ne daf koo def ba suñ borom faye ko mu gën ci nit ñi, déedéet. Nekkul tamit juddu boo xamante ni da ko am ba tax suñ borom def ko mu gën a kawe ci nit ñi, déedéet. Yooyu yépp amul. Waaye suñ borom moo sàkk ci coobareem, jëfe ci coobareem, def yonente bi alayhi salaatu salaam mu nekk koo xam ne moo gën ci ñu njëkk, moo gën ci ñu mujj, sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la ñuy daal di wéyale rek ci xam ne suñ borom moom sañ-sañam lay doxe, te lu ko neex rek dana ko def. Waaw, kon am na loo xam ne suñ borom da koy def, te def ki mu koy def itam daf koy def ci lu ci coobareem, maanaam li ko neex rek la koy defee. Moo tax léeg-léeg da ngay dégg suñu borom bi subhanahu wa taala di wax ne yaxtasu bi rahmatihi man yashaa'u la yasha, maanaam da koy neex ci coobareem ci la loolu di aju. Amul lenn luy tax maanaam suñu borom tànn la wala lenn luy nekk ci yow, da koy neex moom borom bi subhanahu wa taala mu tànn doomu aadama. Xam nañu ne nit ñi lu nekk da ci am. Yonente bi am na xadis boo xam ne imaamu Tirmisi moo ko nettalee, wax ci xadis bi ne xadisun xasanun qarib, Xarib nag li muy firi mooy xadisu ahad. Xasanun li muy tekki mooy lu wér la. Imaamu Tirmisi moo njëkk a teqale diggante saxiix ak xasan. Imaamul Buxaari xadisu xasan saxiix la koy tuddee. Kon xadis bu wér lay doon. Ñaari ñaari ñi nga xam ne dañuy topp ci xadis yi, xadisul yawmi yi, léeg-léeg dinañ gis bu ñuy daaneel ñu def xadisu xasanu saxiix wala rawaa u Muslim ak yu mel noona. Yooyu yu am solo la. Moo tax léeg-léeg sax nit dina ko dégg ca du xam la muy firi, waaye day firi ni xadis lay, lu ci bëri day firndeel ni xadis la yoo xam ne yu wér lañu, xadis yu wér la yu ñu saxal la seenu wér. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci. Li ma jubloo wax nag ci kon loolu mooy xadis bii may bëgg a jàng ci ñi nga xam dañuy diŋet di nit mënut a gis nit am dara, wala nit mënut a jaar fii nit ba mën ci am dara. Nañ déglu xadis bu baax. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ci xadis boobu, mooy xadis bu wér. Daf caa wax ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Déglul bu baax. Yonent bi dane bépp jullit boo xamante ni gis na ma, sawara du la lakk. Bépp jullit sax nag bu gis sax ku ma gis, sawara du la lakk. Foofu li ñu fay dégge mooy da ngay xam ne yéefar yi gisuñu woon yonente bi, wa taraahum yanzuruna ilayhi wa hum laa yubsiruun. Waaye li ci gën a yéeme ci ma bëgg koo leeral foofu mooy jëmm joo xamante ni koo gis mucc rek. Loolu mooy li yéemu te yëmul ci yonente bi, ndax ku gis yonente bi te am dara ci ngëm Yàlla la yonente bi wax da nga mucc. Am na xadis yu bari ci rot, am na ay suwaahid yu bari ci yu jigéen. Am na dafa wax ne tuuba liman ra'ani wa amarani wa tuuba liman ra'a man ra'a man ra'a man ra'a, ba muy ñeenti yoon, man ra'ani ba muy ñeenti yoon. Kon foofu la ab sëriñ tàmbalee. Ñun ñii nag suñ borom dañoo defal tawféex li Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax, muy sangub sëriñ si lañ dajal ñun, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu wa ardaahu. Nga xam ni moom Sëriñ Tuubaa moomu li mu am ci Yàlla boroomam akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, nit musu ko cee am te keneen dootu ko ci am ba keroog ila yawmil abad. Ndax Sëriñ Tuubaa moom maanaam pëstéef fi mu ci toll kenn da ko cee mënatul a dab. Sëriñ bi dafa seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, roy yonente bi ci fànn yépp nag, seeyale itam ay jikkoom ci jikko yonente bi ba mujj moom muy coppi collé ci yonente bi alayhi salaam. Nga xam ne ku gis sëriñ bi day mel ni gis nga yonente bi. Dafa daan wax ne damaa lab ci yonente bi, xarixtu fii baxri mahabbatil jalil wa mahri xubbi abdihil xibbil xalil. Am na fenn foo xam dafa wax ne xarixtu fii baxri mahabbati rasul, damaa lab man Serigne Touba ci bëgg gu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaan àgg sax di wax ne man Serigne Touba damaa mànd ci yonente bi, bu doon lu ñuy naan la dama cee màndi. Sakirtu min xamri mahabbati nabi, dama cee màndi man, anduma ci sama sago ci yonente bi, moom sëriñ bi andu ceeg yonente, andu ceeg sagom bi. Man bi xubbihi nasiitu layla, diglu loolu, wa dahaban wa fiddatan wa xayala. Xanaa kooko yegg bëgg ma bëgg yonente bi tax na ma fàtte mboolem loo xamante ni day jigéen wala luy alal wala luy ay doom wala ay jumtukaay wala lépp, fàtte naa ko ngir bëgg yonente bi, te lu ma dara ndax bëgg gi mu bëgg yonente bi. Ahmadu man saara naxaani layla bi hubbihi waqat ada layla, maanaam sama bëccëg sax daa mujj lëndëm këriis ngir bëggu tar gu ma bëgg yonente bi ba tax mënatumaa gis dara ngir bëggu tar gu ma ko bëgg. Seey gi mu seeyoon ci yonente bi nga xam ne musee futa gis ku ni seeyee noonu ci yonente bi, nga xam ne yitteem moom sëriñ bi daan wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara xëradi fii kulli shay'in, mooy yonente bi laay dàkk ci sama bépp mbir, wa maa yaaba u abaa u, moom laay dàkk lépp lu mu bëgg moom yonente bi ca loolu laay nekk, lépp loo xamante ni bëgg ko du ma ko jege, du ma ca xand sax ba ban ma cay gis. Looloo taxoon mu jaamoo Yàlla nag jaamuy noo xamante ni musee fu la gis ku ne jaamoo Yàlla moom Serigne Touba radiyallahu anhu. Sëriñ bi am na loo xam bu ñu koy wax boo xamul yow maanaam boo xamul maanaam dayob sëriñ bi wala ña wala mbindum sëriñ bi wala ña ko nettali jële ko ci sëriñ bi, boo xamul ñoom seenug maandu ak seenug doyloo suñ borom subhanahu wa taala ak seenug dëggu ci duñ seede dara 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 loo xam ne du dëgg wala duñ wax loo xamante ne du ab safaan la, maanaam soo xamul loolu sax da ngay jàpp ne yow lii warut a mën a nekk. Waaye boo xoolee jëmmi ña koy nettali wala jëmmi sëriñ bi ko doon bind, da ngay xam ni kii daa jeexoon takk ci boromam, mooy tax nga mën koo gëm. Waaye xelum kese sax boo ko ci dee calculer daanaka doo ko mën a gëm, te lu suñ borom saxal la ci jëmmi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Mu ngo mooy Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne mësta tàqalikoo kum njàpp moom sëriñ bi ñu yaakaar ñun. Waxtu wu nekk moom sëriñ bi fu mu njàppam màggete da koy yeesal te dawul toj sax. Mësta julli itam jullik farata mukk Ñaari julli farata mu julli ko ci mennum njàpp. Sëñ Tuubaa musul def loolu. Julli gu nekk akum njàppam la koy def. Radiyallahu anhu. Musta dog lu may rek bis yi nga xamante ne moom lañ araamal ci jullit mu woor ko. Musta toog ci kaw moom Sëriñ Tuubaa ngir toroxlu digganteem ak boromam. Maanaam li gën a yéemu ci sëriñ bi mooy li muy jëf lépp, maanaam musu koo gis, musta gis boppam. Da daan wax ne sha'iriya u, maanaam li may jëf lépp man Sëriñ Tuubaa ngistal la. Diglu, da daan wax ne inni kasuulun naimun akulu. Diglu loolu, te sori na foofu moom sëriñ bi. Maanaam day gis ni sëriñ bi ba tey musta nelaw lu may rek ay minutes yu néew ci guddi. Julli guddi itam mosu koo màngi, guddi yépp da ko daan màng moom, xiyaamu layli, maanaam diirub ak dundam. Musta lekk itam ba suur moom Serigne Touba. Lim daan lekk, Cheikh Amadou Basir nee na yat wi layaali wal ayal, maanaam daana am ay fan yu bëree bëri moom sëriñ bi te dara du dugg ci biir gémmiñam. Maanaam foofu mu àggoon ci Yàlla moom Serigne Touba ak sàkku boromam la nit dul àggate nag, wala nit sax dootu fa yegg moom ci àdduna. Moo tax mu am ci suñ borom moom sëriñ bi ak ci yonente bi loo xam ne itam kenn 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 dootu ko am, mosunoo gis ku ko am. Ndax Cheikh Ahmad ibn Ahmed el Hasani di waaju baax, borom xam-xam la woon bu ñu xamoon ca gànnaar, dafa waxoon ne bi misli cheikhi lam nasma xadisa wala fi saali fi dëhri qadimi. Sëriñ bii daal di Sëriñ Tuubaa moom, ku mel ni moom sunu nopp ñun mosu cee tox, mosu koo dégg, mosuñu koo xam. Jamono ya weesu woon itam salafu saalix mosuñu cee dégg ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Te loolu naa la ko wax. Cheikh Mahamad Ali moom di maam Mohamed Hasan Ibnu Badawi, te xam ko ci xam-xam, daf ko wax ne yaa ruuxa jismil wara yaa sayna kulli nadi baqiita ma baqiya al islaamu fil baladi. Waaw, yow daal yaay ruuxu yaramu mbindeef yi. Mbindeef yi bu doon bu fekkante woon ne jëmm la ñëw, Serigne Touba yaay ruux gi, yaa sayna kulli nadi. Waaw, moo tax nit ñi daan fàqe fu ne nag di wuti sëriñ bi, di jóge fu nekk di ñëw ci moom. Cheikh Mahmoud al Amin ibnu Cheikh Mahmoud Maalumul Bisaati al Qadiri, nga xam ne xaadir la woon moom, daf ko wax ne ko ilayka wa illa fat najaibu fii taab xadima la si xalla bi xullatihi kaab alawtal wara kaaban wa xajjuuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albahra walbahru antahaw wa qaatilu bahrin naxwa bahrin min al ajab. Waaw, mooy warukaay yi ñu am ci gànnaar, giléem yéeg lépp, yow rek lañ nangu ñu takk ko jëmee ko jëm ci yow. Buñ takkee jëm beneen bërëb bu mooy fii nga nekk yow Serigne Touba, giléem yi duñ sawar sax, dañuy tàyyal ñoom. Waaye buñ la wutsee ñoom dañuy sawar. Kenn du Serigne Touba. Ne ko nag maanaam yow da ngaa kawe mbindeef yëpp, alaatal wara kaaban, sa tànk dafa nekk ci kaw doqi mboole mbindeef yi, moo tax xajjuuka kaabatan, ñu def la kaaba di la wër di la siyaare. Li tax nit ñëpp bab di ko wut si la daal mooy yow liñ gis ci yow nga kawe mbindeef yëpp. Loolu su ma ko toppee mbokk yi lu yaatu la. Cheikh Yusuf An-Nabhani di borom xam-xam bu mag, ab woykat la woon. Gis nga moom bayitam yam waxoon ne wa inna mra'an faatahu lmuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimul muxtaari maqbulu. Képp ku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawoon, xaadimu rasul mii raw la, yow daal ñàkk nga ca, perte nga. Waaw, Yusuf An-Nabhani moo ko waxoon. Moo tax nit ñi wut si ko moom sëriñ bi. Bi ñëwee itam dañuy seey ci moom de, dañuy seey ci Sëñ Tuubaa de. Ah, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nga xam ne moom maanaam muqaddam la woon ci tarixa Tijaan, ci li ñu nettalee. Waaw, loolu wér na. Muqaddam la woon ci tarixa Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari muqaddam la woon, te muqaddam yombul woon ci tarixa Tijaan. Tarixa Tijaan moom dafa am ay yoon, am ay jaaruwaay yoo xam ne bala nga cee mën a nekk muqaddam moom day xaw a doy waar. Da ngay am wird, ginnaaw bi jox la ijaaza, nga am itlaq, ginnaaw ba ñu lu bari, ay yoon yu bari la. Waaye dem na ba nekk muqaddam. Waaye bis bi nga xam ne gisante na ak Serigne Touba, ca la daal di bàyyi mboolem lam jàppoon moom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, jàpp ci Serigne Touba def ko muy sëriñam. Ci la def nag bayit wi nga xamante ne dafa siiw lool. Mu cay wax ne madali baax dara shawqun la wala faasi balla li ruya jolof tarbiatu anfasi Bagdaad fasi Abdul Xaadir Jeylaan. Bëggatuma faa dem man Ibrahima Diop al-Mashari, nëmmuma ko itam. Faasi itam fa Cheikh Ahmad Tidiane Serif nekk foofu itam ba tey taxumaa jóg, nëmmuma ko.
Nëmmatuma ko. Waaw, ci waxin wi daal, ci ni mu ko waxee daal ni Jolof fa Sëriñ Bamba nekk daal, man daal foofee foofa daal moo ma jaral li ma dese ci ay noyyi, ma jaay ko ngir teg bët suuf soosee nga xamante ne fa la Sëriñ Tuubaa nekk. Xaysul xadiimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutaxiruhu min kulli adnaasi. Waaw, kon kenn du Sëriñ Tuubaa. Bi mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa mooy bi Sëriñ Tuubaa jógee ci tukki bi, suñ borom da koo nattoo woon diir bu néew la def sëriñ bi delluwaat gànnaar. Moo tax xasida yi mu ci way moom Cheikh Ibrahima Diop di maanaam di wax moom li muy jànkoonteel, xasida yu yéemu la, yu doy waar la. Daan wax ni man moom mosaan a gis kuy jooy ngir bëgg nit, damay yaakaar ni kii day fo rek, jàpp ni yi ay caaxaan la rek. Waaye bi ma gisee Serigne Touba mus ko mu dem bàyyi ma fi nekk gànnaar, ci laa xam ni nit ki dana bëgg ba dootul mën a tee ay ranqooñam di sotti xewul. Fal jamru fi xaladi yuswa biha kabidi waddaau fi jasadi qad amma a'daa'i. Waaw, masalan maanaam sama xol bi dafa mel ne dañ cee taalu furno buy jër-jëri rek, boo xam ne du selaw mukk, du sedd mukk. Dafa wax ni am na foo xam dafa wax ni wa an lawaaiji aswaaqin duliitu biha naamal xaliyu falam arqut wala walam anami. Maanaam bu dëkk bépp dee nelaw, man du ma mën a nelaw, ndax bëgguma bëgg Serigne Touba, bëgg a dem ci moom. Sëriñ bi mooy sëriñu gaaña de, nañ ko xam, nga xam ni moom la ñëpp sopp, radiyallahu anhu. Ñi am dara ci Yàlla ñëpp dañoo bëgg Serigne Touba. Serigne Touba, damay wax ne Serigne Touba lu universel la. Serigne Touba nekkul ñun ñi wuyoo murit rek ñoo ko moom, mais Serigne Touba ñëpp ko bokk. Serigne Touba ñëpp la. Képp ku am dara ci suñu borom subhanahu wa taala da nga bëgg Serigne Touba. Mooy li mu wax ni ci wakkaana xan qulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih. Serigne Touba dane xol yi nga xamante ne si ni nar nañoo texe, suñu borom namm na ci ñoom ak texe, ñu nar a dem ëllëg aljana. Suñu borom subhanahu wa taala day def ci ñoom, day xar seen xol yi def ma ci man Ahmadou Bamba. Xol boo lamb fekk ca bëgg Serigne Touba, xol boobu mooy xol ba nar a texe. Waaye xol boo lamb fekk ca mu noonu Serigne Touba, xol boobu mooy ki ñàkk ndimbal, mooy ki suñu borom nar a teg fitna ëllëg. Allahu akbar. Nañ bëgg Serigne Touba. Kon bëgg Serigne Touba, ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee, tawféex la. Ku suñu borom def ci yow nga am ngëm Yàlla, da nga bëgg Serigne Touba. Fala budda da nga koy bëgg. Ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi rek, boo xamee Serigne Touba bëgg ko. Moo tax sëñ bi daana wax ni nit du ma bañ, ki may bañ mooy ki ma xamul, ki ma umpale rek moo may bañ. Waaye ku ma gëstu ba xam ma rek, man Cheikh Ahmadou Bamba, doo ma bañ. Ndax Serigne Touba mooy sa nafin bila darar, wallahu yanzuruni wal xalqu tatbaxuni fil bahri wal barri sa nafin bila dararin. Mooy koo xam ne njariñ la loo xam ne ëndut ak daray lor. Kon kooku ku lay jariñ te du la lor, soo ko xamee da ngay taxaw ak moom. Waaye koo xamante ne noonu na ko rek, kon dafa ñàkk xam Sëñ Tuubaa, dafa ñàkk gëstu Sëñ Tuubaa, daf ko ñàkk nemmee ko. Waaye Sëñ Tuubaa moom, ku ko xam rek da ngay daal di mel ni nga bëgg a mel. Waaw, mu ngoog. Kon mbokk yi, dafa mel ni jataay bi xam naa ne du ñàkk mu neex, ndax sëriñ bee mel noonu. Waaye nag dañuy taxawandi foofu rek, incha allahu rabbi. Incha allah bu ñu delsee dimanche ak jàmm, daal di wéyalaat ci tomb bi wala ci beneen tomb, incha allahu rabbi. Waaye lépp du génn tomb bi rek, ndax sëriñ bi rek la ñuy waxtaanee ak yonenteem ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala fi nga xam ne mooy borom jaam ñëpp. Sëriñ Tuubaa nag mu ngoog, ñi koy dingat dañoo xamul, waaye bu ñu xamoon sëriñ bi, ah wallahi, kon dañuy daal di gaaw ñëw ci duñ ko wàcc. Sëriñ Tuubaa nag mooy koo xam ni daa am ci mag ñi ku mos a jàkkaarloog moom, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yàgg mu koy taxamte ko, ba yàgg muy wax ci xel mi naan: "Mbàkke, ak a neexoon, ak a neexoon ñëpp ñëw, ak a neexoon ñëpp xam la." Waaw, da koy xool ba yàgg mu ne ko: "Ay Mbàkke," ci xel mi la doon wax de, naan: "Ay Mbàkke, ak a neexoon," di ko taxamte ko, naan ko: "Ak a neexoon." Sëñ ma su ma juumul, sëñ ma jaw paxa la di xool sëriñ bi, di ko taxamte ko, di ko taxamte ko ba yàgg mu ne: "Ak a neexoon ñëpp xam la, ak a neexoon ñëpp xam la." Ci xel mi la ko doon wax rek, sëriñ bi tontu ko. Xam nga sëriñ bi dafa yéeme woon. Sëriñ bi ni ko: "Ahmadu, kon ñëpp ñëw te kon ñëpp mucc, te kon ñëpp ñëw te kon ñëpp mucc." Maanaam ak a neexoon ñëpp xam la, mu ni ko te ko ay, mu ni ko kon ñëpp ñëw, ndax ku ma xam ñëw, te bu ku ñëw ci man mucc, maay muccukaay bi, maay jaarukaay bi, maay yéegukaay bi, maay delluwaay bi, ñëw leen. Kenn du Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxaw ne incha allahu rabbi rek, di leen jox daje incha allahu rabbi ba dimanche ak jàmm ci beneen tomb. Di jaajëfal mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi doon topp jataay bi ci Nuuru Daarayni Belleer Xidma, Nuuru Daarayni Xidma Belleer. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox daje incha allah ba beneen yoon ci beneen jataay ak seen mbokkum taalibe Cheikh Bi Thiam.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.